Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Ma bëgg a def rek benn taxaw seetlu ci kàddu yi nga xamante ne Serigne Moustapha Diop Koki yëkkati woon na ko démb foofee ca Daaru Salaam ci conférence bi njabootu Maam Cheikh Anta gi di amal foofu. Kàddu yam fa yëkkati nag, ñun dañ caa am ay gis-gis, waaye balaa loolu ñun dañuy sant Serigne Moustapha Diop Koki te rafetlu bu baax ab liggéeyam ci yoon wi, moo xam conférence yi muy def wala téere yi nga xamante ne mi ngi koy bind, te yëpp rek aju ci yoonu murit, ci di leeral dëgg-dëgg njàngaleem sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Waaye tamit di rafetlu bu baax taxawaay bi mu amee, rawatina jamono ji, ci di woo ndaw ñi, di def daawa, def ay tournée, di woo ndaw ñi, di leen xamal dëgg-dëgg sëriñ bi, dëgg-dëgg yi li taxoon a jóg sëriñ bi, di leen jéem a tarbiya, di leen tarbiya, di leen woo ci Yàlla daal. Yooyu yëpp ñun dañ koy rafetlu, di ñaan Yàlla sunu borom tamit bari ñu mel ni moom ci yoon, ndax aajo nañ ñu mel ni moom. Ci gàttal daal, ma des naa wax ni Serigne Moustapha boroom xam-xam la, suufi la, fay la suuf la, xalaatkat la. Ànd ak loolu lépp nag, dañuy wax ni li kulli jawadin kabwa, fasu naaru góor lu mu jàmbaar jàmbaar jàmbaar, lu mu mën a daw, bis mën naa ñëw rek mu fakkastalu daanu. Lu mel noonu nag damay jàpp ni moo dal Serigne Moustapha Diop Koki ci waxtaan yi mu doon amal démb foofee ca Darou Salaam. Démb ci biir ay waxam foofee ca Darou Salaam wax na fa, te loolu ñun dañuy jàpp ni sax lu am solo la, mooy dafa wax ni moom li ko gënal bu ñuy waxtaanee ci nit, ci kilifa, ci nituk Yàlla, ñu waxtaan ci digganteem ak boroomam, maanaam maarifa bi, côté maarifa, jaari maarifa bi. Masalan Maam Cheikh Anta, Maam Cheikh Anta bi ñu doon waxtaane, moom la mu bëggoon ñu waxtaane ko mooy Maam Cheikh Anta ka aarif billah. Bëggul ñu waxtaane Maam Cheikh Anta économique wala politique wala dimbale na kii wala dimbale na ka, waaye ñu waxtaane digganteem ak boroomam. Te moom junj na ko, junj na wax ni waxtaane maarifa wala waxtaan Maam Cheikh Anta ka aarif billah mooy ngay tudd, ñu tudd karaamaatam yi, xar baaxam, wala asraar yi, sirr yi nga xamante ni asraar wala adkaar yi nga xamante ni daan na ko def, ak nam daan jullee, wirdu yam daan wird, ñu waxtaane loolu. Loolu nag lu am solo la, ndax dina tax ki nga xamante ni dafa bëgg lu baax, bëgg yegg, mën a jëriñ ci yu mel noonu. Waaye nag ci biir loolu nag, xëy na tomb ya nga xamante ni ñun dañ caa wuute ak moom mooy lim wax ni dafa romb ay nit foofee ca Daarul Quddoos ñu jàng xasida, moom mu gis ni ñooñu la ñuy def lu baax la, ndax ñoo ko tane ñeneen ñu ko deful. Waaye nag loolu kese doyul pour moom, jàng xasida kese kese doyul pour mandal la, pour may la connexion, pour yeggal la ci Yàlla. Yaakaar naa noonu la ko, loolu la jubla wax. Ndax li tax mu wax loolu mooy neen dafa gis ni jàng xasida kese doyut, faaw nit ki dafa war a am murshid. Murshid maanaam am koo xam ne moo koy orienté. Murshid mooy ki lay orienté, murshid ruuxi, ko am daf lay orienté ruuxiyan. Waaw, ñun nag ñu jàpp ni kon loolu mooy njuumte lu njëkk li. Xasida yi moom day taxawaayu murshid, xasida yi Sëriñ Tuubaa.
Maanaam sax moom ki muy considéré comme mursid, nit ki nga xamante ni nitu Yàlla la, wala ku jaamukatu Yàlla la, wala aarif billahi la, di nga xamante ne day tarbiya ay nit, di leen teg ci yoon. Ñun dañuy wax ne xasida yi ñoo gën a kawe ñooñu, ñoo gën a nekk mursid ñooñu. Sëriñ bi daf koo ñaan ay yoon yoon: wajaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sama wax, sama mbind, def ko muy rashid waaye di murshid, di murshid. Mu wax faneen ni: wajaal tawalifiya mithla murshidi wa badani saxix wa qalbi arshidi. Kon yaakaar naa ni wax ni ñooñu dañuy aajowoo murshid te xasida yi nekk murshid, loolu njuumte la, xëy na daa bàyyiwul woon xel loolu. Beneen bi tamit sëriñ bi wax ni: qasidati faaqat shuyuxa tarbiya wa kulla xayrin wa shuyuxa tarqiya. Maa loolu sama xasida yi kawe na sëriñub tarbiya ak wépp yiw ak sëriñub tarqiya. Te yaakaar naa murshid ci comme ni ko Sëriñ Moustapha Diop Kokki déggee, murshid ka jëmm mu jëmm munta weesu cheikh murabbi, munta weesu cheikh muraqi, munta weesu ñaar yooyu. Murshid munta génn ñaar yooyu, wala muallim jàngalekat xam-xam, wala cheikh murabbi kuy tarbiya, wala cheikh muraqi kuy tarqiya. Te ñooñu ñëpp sëriñ bi nee na sama xasida yi kawe na leen: qasidati faaqat shuyuxa tarbiya wa kulla xayrin wa shuyuxa tarqiya. Beneen ba tamit mooy faaw ñu bàyyi xel ni kon da ngay gis ni kon xasida yi ci boppam rek kase kase murshid la, ndax sëriñ bee ko tuddal boppam comme bayit yooyu ñu indi sànq. Waaye bu fekkoon ni sax, même bu fekkoon ni dañ ne xasida du murshid, sëñ bi dafa wax ne du murshid, wala boog ñaanu ko, waxul ni moo kawe cheikhu tarbiya ak cheikhu tarxiya, même bu ko waxul woon, yam ci di ko jàng kase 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 ci lu dul ngay am benn murshid ku lay orienté, doy na eggal la ci Yàlla. Lan moo tax loolu? Ndax xasida yi da cee am partie yoo xam ni, partie boo xam ni dikr la, dikr tudd Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kennal Yàlla, sant Yàlla, yooyu moo nekk ci xasida yi, jéggalu Yàlla, waaw, istighfar, asalaatu ala nabi, dikrullah, waaw, basmala, xamdala, waaw, yooyu moo ci nekk, yooyu dong la boole. Te yooyu boroom xam-xam dañoo wax ni bokk na ci yoon yi ñuy jaare pour egg ci Yàlla. Maanaam bu ñu lay wax anwaaxu sayri ilallah, dañ naan la bokk na ci dikra, maanaam yoon yi nit ki mën a jaar pour egg ci Yàlla bokk na ci dikra, tudd Yàlla. Te xasida yi am na ci partie yoo xam ne loolu kese la, mooy yi ñuy jàng. Comme que xasida yi nag dikru la, kon jàng ko kese saa ngay am ku lay orienté, da lay egg la ci Yàlla, waaw. Beneen ba tamit mu am ci beneen partie boo xam ni daf lay jàngal, daf lay xamal sa diine, te xam sa diine te it yoon la ci yoon yi eggal nit ki ci Yàlla. Moo tax Ibnul Qayyim ci Madaariju Saalikin dafa wax ne bokk na ci anwaa yoon yi ñuy jaar pour egg ci Yàlla mooy as-sayru lillahi bi shariatil mutahara, jaare ko ci sharia. Te boo demee ci mbindum sëriñ bi, am na ci téere yoo xam ne sa sharia la lay jàngal, tasawudu sigaar, tasawudu subaan, waaw, ak yeneen ak yeneen, jàngal la tawxid, mawaahibul quddus, waaw, yi di la jàngal ni ñuy defaree ab xol, ni ngay defaree sa xol, ni ngay orienté sa bopp, ni ngay mënee def lu baax, lu mel ni Masaalikul Jinaan. Te yooyu xam ko di ko def daf lay eggale ci Yàlla, parce que nit ki moyen ba muy jaare pour dem ci Yàlla, pour egg ci Yàlla, mënut a doon benn moyen kese, parce que nit ñi seeni kàttan tolloowul, seeni kàttan tolloowul. Bu fekkoon ni sunu borom dafa wax ni yoon wi jaarale wi eggale nit ki ci Yàlla julli kese kese la ak ay naafile guddi, am na ñoo xam ne mënuñoo fanaane guddi di ko naafile, am nañu ko mun, am na ñoo xam ne mënuñ loolu, waaw.
Moo tax sun borom def ko ay façon yu bëree bëri. Soo mënul bi man ba ca des. Waaw, am na koo xam ne mënut a fanaanee naafile, waaye mën naa yor kurusam di tudd Yàlla. Am na koo xam ne mënut a yor kurus, waaye mën na yor ay jukki alxuraanam wala mu yor jukki xasidaam di jàng. Waaw, am na koo xam ne lam man mooy di saraxe kese la man. Waaw, kenn ku ne kon méthode yi nit ki fa mu mën a jaaree pour dem, loolu moom yu bëree bëri la, te xasida yi yu ci bëree bëri daf ko boole. Waaw, léegi nag la ca toppaat mooy nit ki, jëmmi nit ki, doomu aadama bi ki bëgg a egg ci Yàlla, kooku ñaari force rek la soxla. Moom la Ibnul Qayyim tënk ci ñaar, mooy quwa ilmiya ak quwa amaliya. Waaw, quwwatun ilmiya wa quwwatun amaliya. Te yooyu yëpp sëriñ bi dañu koo defal door dem. Waaw, yow mi bëgg a egg ci Yàlla, li nga soxla mooy xam-xam, xam-xam bu am njëriñ, al ilmu naafi'. Te loolu moo tax mu taalifal ñu ay téere yoo xam ne ci wàllum sharia la ñuy jàngal, sunu aqida la ñuy jàngal, sharia la ñuy jàngal, ihsaan la ñuy jàngal. Loolu boo ko xasee ba xam, soxlaatoo keneen di la orienté, xanaa nga bañ koo xam. Waaw, la nga soxla rek mooy nga dem ñu jàngal la ko. Waaw, xëy na foofu nga koy soxlaa. Waaw, foofu nga koy soxlaa mooy xam-xam bi moom da ngay dem ñu jàngal la ko. Waaye bu xam-xam boobu xasee ba ban nag, la ca des mooy quwwa amale bi, yow yaay demal sa bopp nag. Waaw, mooy boo ca nekkee rek yaa ngi ca quwwa amale bi. Waaw, yaa ngay tudd Yàlla, yaa ngay jàng xasiida ya, yaa ngay wérd, yaa ngay liggéey, yaa ngay saraxe, yaa ngay def lii ak laa. Boo ca nekkee rek yow yaa ngi ci, yaa ngi ci. Waaw, kon te yooyu yëpp sëriñ bi daf ñu ko fàggul ba pare. Kon ñu yaakaar naa ñun am nañ lépp, am nañ lépp. Waaw, bu dee nag ay wér doog wala luy nuru lasraar di comparer yoonu murit ak yeneen yoon, loolu moom ñaar yooyu ànduñ. Fi nga xamante ne nag fi lay tëjee wax ji mooy am na lu Sëriñ Moustapha wax ni dëkk bi wala yoon wi fuqaha yi dañ ko occupé. May wax foofu rek ni xam naa Sëriñ Moustapha li muy yëngu ci wàllum maarifa, wàllum tasawuf, xam naa moo tax mu bëgg rek ñëpp rek jëm ci wàllu googu, jublu ci wàllu googu. Doomu aadama nag noonu la ko Yàlla xaw a bindee, maanaam kenn ku ne ci la nga nekk rek da ngay jàpp ni ñëpp ci lañ war a nekk, wala ku ci nekkul sax xëy na lam nekk daal yow li nga nekk, kenn ku da nga jàpp li nga nekk rek moo gën la keneen nekk. Waaw, ki xamante ne suñu borom da koo xirtal ci wàllum ci def lu baax, waaye ci wàllum tabax ay jumaa, day jàpp ni lu waaye di def rek ci wàllum jumaa la ko war a def. Keneen koo xam ne tamit Yàlla dalaa xirtal ci ay bëgg ay julli, ay wirdoog yooyu, da ngay jàpp ni loolu rek kay lu baax. Waaw, keneen ku nekk ci leneen tamit lam nekk lii ko gën. Waaw, ki nga xamante ne tamit dafa nekk rek ci wàllum gëstu ak xam-xam, day jàpp ne loolu rek a fi nekk. Waaw, fekk ni yooyu yëpp lu baax la, yooyu yëpp lu baax la. Yoon nit ki mën a jaar pour egg ci Yàlla, yoon yi mën a jaar pour egg ci Yàlla, yoon yi dafa bari, dafa bari. Waaw, woote ci yoonu Yàlla ci la dikro yeeg def lu baax yi, def fatwa ci sharia, leeral nit ñi, jàngal nit ñi, yooyu yëpp mbir yu baax la. Waaw, te boroom xam-xam bi ñuy lim anwaaxu sayri lillah, bokk nañ ci boole mooy as-sayru lillah bi sharia al mutahhara, ci wàllum sharia. Kon ñi nga xamante ne dañuy tiwoo wàllum sharia, di fiq, di jàngal nit ñi ak di leen leeral, def ay fatwa, di dindi, maanaam di dindi ak réer ci nit ñi, di leen leeral seeni masaayil, ñooñu kenn gënu leen nekk ci maarifa. Waaw, kenn gënu leen nekk ci yoon wu jëm ci Yàlla. Kon yooyu tamit, waaw, kon loolu dañ ko war a gën a encourager. Waaw, bu dee yi nga xamante ne nag moo jëm ci wàllum asraar moom, wàllum wirdoog may mbooloo wala yu mel yooyu, dafa maanaam nga xam ne wirdu ngir leneen, ngir beneen xarat dunya wi, ngir xarat dunya wi, nga xamante ne Yàlla, jëmmi Yàlla rek taxut, Néew ma nag Sëñ Moustapha, maam jublu maa wax Sëñ Moustapha, waaye damay wax rek Sëñ Moustapha ci lu baax la nekk. Waaye xeeti wirdu yi nga xamante ni nit ñi dañ koy def ngir mbëgg ci benn njariñu àdduna, yooyu moom bokkul woon ci tax a jóg sëriñ bi. Mën naa cee joxe rek benn xissa. Am na ko benn xissa boo xam ne Sëñ Modou Ndiaye, Sëñ Mouhamadou Ndiaye Rachid moo ko nettali. Yaakaar naa tomb yi nga xamante ni El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi moo ko dajal, yaakaar naa su ma juumul ci laa ko gisoon, su ma juumul ci laa ko gisoon. Mas naa koo gis daal ci am mbind, day bëgg a yàgg nag. Moo tax xissa ba sax na ko sëriñ boobu nettale jële ko ci ku tedd gi, nam ko waxee mënu ma ko waxee noonu xarfan bi xarf, waaye maanaa wax ja rek, maanaa wax ja xëy na ko sëriñ bi waxee moom moo gën a ëpp tasiir, moo gën a def jeexital, moo gën a yéeme, moo gën a dugg ci xol. Waaye maanaa wax ja rek mooy sëñ bi dafa am ku ñëw jox ko ay asraar, ay këyit yoo xam ay asraar la ci nekk. Sëñ bi laaj ko loo ci jublu, adam la ko indil rek ngir xanaa nga jëriñoo ci, waaw, musla ak yu ni mel. Waaye sëñ bi daf ko delloowaat te ko man nag dama bàyyi lépp lu dul Yàlla, jàpp Yàlla. Waaw, kon loolu moo tax bàyyi xel. Te boo demee moom sëñ bi ay jëfam da ko dëggal, am mbindam tamit dëggal ko, ndax moom alquran la jàppoon ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kanzil kitaab wal xadis wal adab, la jam'a fiddatin wala jam'a dahab, kitaabun bihi masaktu mustaghniyan bihi ghariban wa ansaanil musibaati wal karba, bihi zala anni xiina amsaktuhu hudan, sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba, wa man lam yakun dahran bihi daata massukin faqad qaadahu iblisu man lam yazal xibba, bihi zala ghammi, bihi zala ghammi xiina amsaktuhu hudan, sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba, wa man lam yakun dahran bihi daa tamassukin faqad qaadahu iblisu man lam yazal xibba. Leneen li nga xamante ni nag moo ci toppaat mooy Serigne Moustapha ci biir ay waxam mi ngi comparé yoonu murit ak beneen tariqa. Xëy na sax ñun xam nañ comprendre nañ ni Serigne Moustapha jëlul beneen tariqa di ko teg ci kaw yoonu murit wala mu koy yamale ak moom. Xam nañ ni jubluwut loolu, ndax xam na ne yoonu murit moom yemut ak dara ci côté boo mën a jël. Waaye xëy na ay situation, ñaari situation lay toll, maanaam lay comparé, mooy ñun situation yi ñu dund jamono ji ñun murit gi ak tarixa boobu jamono ni ñuy dundee nii ci fonk joxe werdu, sëriñ si di jël ay werdu ko jox seeni taalibe ñu di ko def. Xëy na loolu la bëgg wax ne ñooñu nañ ko fonkee, ñun fonkee wuñ ko noonu. Moo tax mu tudd ñoom ña ngay dox. Bu ne ñoom ña ngay dox, kon li nga ciy déggee fii mooy ñun doxuñ kon. Ma jàpp ne nag loolu ba tey njuumte la. Yoon yi moom ni muy doxee amul wenn yoon wu doxee noonu. Wax dëgg Yàlla, yoonu murid ni muy doxee amul wenn yoon wu doxee noonu ci côté boo mën a jël nag. Waaw, te wax dëgg Yàlla ndaw ñi nag fonk nañ wird nag, wax dëgg Yàlla fonk nañ ko trop. Wirdul maxuus yi ñu ngi koy def, ñu ci bëree bëri léegi ñu ngi koy def. Ñu ci bëree bëri tamit ñu ngi dem ci seeni sëriñ di leen laaj ay secret, ay dikr ñu leen koy jox. Ba pare nag bu loolu jàllee tamit ñun dañoo am lu gën yooyu yëpp, muy xasida yi. Xasida yi sëriñ bi moo ñu ko fàggul, anwaaxu dikr yëpp nekk ci. Ataani allahu bil maaxi taraiqahu, loolu la sëriñ bi wax. Waaw, Yàlla jox na ma mbooleem yoon yi ñuy jaare pour egg ci Yàlla rek, sun borom jox na ma ko, mi ngi ci sama yoon wi. Waaw, mbooleem lu baax rek sun borom jox na ma ko. Waaw, te nag lépp lu waaye mën a yor, lum rëy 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 te bàyyikoowul ci sëriñ bi, la bàyyikoo ci sëriñ bi moo ko gën a kawe. Waaw, loolu tamit faaw ñu bàyyi ko xel. Te xasida yi ci sëriñ bi la bàyyi ko, kon moo gën a kawe lépp. Waaw.
Kon daal yaakaar naa loolu laa ci bëggoon a yëkkati rek ci ay kàddu. Xulaasatul kalaam daal mooy yoon yi ñuy jaaree pour egg ci Yàlla du wirdu rek, du utiliser wirdu kase kase rek. Yoon yi dafa bëri, dikkaran ci mënees na ko jaaree tamit ci yeneen yoon, waaw. Waaye nag sëriñ bi fàggul nañu lépp. Kon daal nañ gën a concentré wu ci sëriñ bi, di waxtaani sëriñ bi, di gën a xirtal ndaw ñi tamit ci sëriñ bi ak ci xasida yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.